Mbaa jàmm ngeen fanaane. Ñu ngi leen di nuyu, gërëm leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ngërëm ñeel équipe yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ca subaak léegi fajar gi. Yéen a ngi àndoon ak rédaction bu Télévision Futurs Médias, Assoumben Thioub ak ñoom Chérif Dia, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Xam naa dig daje gi ak ñoom ci kanam tuuti lay doon, puisque xam ngeen ni tey ci la ñuy installé équipe bu bees bu Conseil économique, social et environnemental, ki ko jiite woon di Ajaratu Aminata Touré Mimi, di suñu yaay, di suñu xarit. Xam ngeen ni Idrissa Seck moo ko wuutu ca poste boobule. Tey nag la installation bi, di ngeen ko mën a dund en direct ci Télévision Futurs Médias. Fileeg ay minutes dinañ ci ànd ak rédaction bi, ànd ci ak Abdoulaye Cissé, doyen. Nee naa ko xale yi dañu lay màggal, dañu lay màggetloo xale journalistes yi. Donc doyen Abdoulaye Cissé, il sera avec nous ci beneen studio bi dans quelques minutes. Bu ko defee moom itam dina leen permettre ngeen comprendre naka la installation boobule nar a demee tey jii ci bis bi tombé ak jeudi 19 novembre 2020. Ñun ñëpp a ngi fi comme chaque jeudi. El Hadj Man Mbaye Garmi moo ñuy magal. El Hadj, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, ndokkeel la, bég lool ci fekkati la, fas yéene àndati ak yow ci Yeewu Leen bi. Mbaye, ñu ngi lay ziar bu baax.
Man daal, bala maa wax dara, sama nameel ak sama cofeel moom laay renouveler ci yow. Wax ne namoon nañ la lool. Baye Cheikh, di am contentement di nuyu nag mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan ak di ñu déglu. Ndokkeel bu baax ak Saydex moom tam, arrivé bi mu accès, ñun ñëpp dañu am mbégte, am contentement, mu mel ne tabaski bu bees.
Ah, moom kay mu ngi
tabaski bu lolli. Bi mu accès neex lool, wax dëgg yàlla.
Barki dem ma ne ko bi nga ñëwee ko fekk bijou wala jay na ba mu ne ma bijou, ma ne ko kon neexul woon. Ma ne ko kon sa arrivé neexul woon.
Ndokkeel fi tamit bu baax a baax Oustaz Assane, di ko ziar, di am mbégte ak contentement bu baax dajeeg moom alxames bu nekk. Bisu Njaay nag gëj naa ko gis lool. Ñaari fautif nag la boole.
Ah bon?
Dafa am doom, yëgaluma ko.
Te joxewul.
Te maa ko maye woon.
Déedéet kay. Ah, bisu.
Réception ba fekkee naa ko.
Def na lu ñaaw de.
Ba pare joxewul yeeli maam.
Te takk ba it fekkee nga ko ca France.
Waaw, takk ba tamit ca France.
Te Laata ñu koy takk sax ànd na ak waaj.
waaw. Dëgg dëgg, wax nga dëgg. Bàyyi sax te xam nga sax nettali baaxul, mais am na yu bari yoo xam ne yi su fekkee deful différence dinaa ko faral di nettali.
wallaay
Sa yeelu maam dina ñëw.
Dinaa ko faral di nettali ci plateau bi. Non, man dama la remettre rek en garde.
Takk bi ñu xëyee ca Paris.
Waaw.
Man ak yow ak moom ñoo toog.
Ci lu wér.
Jékki-jékki jóg bàyyi ñu fa pendant que ñun ñu ngi waaj pour yóbbul ko waaji.
Waaw.
Ndeke waaji
Ndeke waa ñëw na ba kii ko.
Waaw, ba ànd ak
Waaw, ba ànd ak moom. Yooyu yëpp danaa ko waxaale après pour mu leer. Loolu moom boo xam naa ne waa kër Mamadou Issa Samb duñu ma ci mere.
Jibi bandi bu mag la.
Bi boo ko jéem a def li ngay jéem a def.
Teel a ñëw di làkk tubaab.
Di wax ne tamit Baye Cheikh, maa ngi lay jox sa yóbbante.
Mi ngi doon soog a egg si yow.
Maa ngi lay jox sa yóbbante. Sa yaay ju baax ji, Ajatu Awa Gajaga.
Awa Gajaga, waaw.
Ndax dafa ñàkk waajuram bu jigéen. Te moom ci ndey yu baax yi la bokk. Moom la sëñ Modou Bousso Dieng ko daan xool naan jig góor gu nekk war nga am Awa Gajaga ci sa biir kër.
Moo àndoon nag ki ne kanji.
Waaw, moo ànd ak ki ne kanji mu baax ma. Moom nag moo ñàkk yaayam. Ñu koy joxe njaal bu baax a baax. Xam naa insha Allahu taala danañ ci bu ko àddina yëpp déggee.
Incha Allah.
Ndax Awa Gajaga day nit, day jigéen ju baax.
Ak soxna Jaara la.
Waaw, soxna Jaara bu sol rek mu toog la.
Woyam dem na bu yàgg.
Kooku daal dëgg dëgg daal ci tey daal nii laa la nuyoo. Dewoon rek sama name ak sama cofeel.
Wallaay.
Bisu Njaay na ma bàyyi xel.
Soxna Awa Gajaga, ñu ngi koy ndokkeel, di ko ziar lu bëri.
Wallaay ndeysaan.
Di ñaan suñu borom yàggal taxawaayam. Xam nga jigéen yu baax yu yiiw yu àndoon ak suñu sang yooyu, dañoo jël torop ci jikko yi soxna Jaara Buso.
Mais Baye Cheikh, jigéen dafa war a am nu mu war a tëdd ak nu mu war a mel.
Wallaahi.
Jëkkër da nga ko war a jaamu. Te ñoom dañ daan jaamu seen jëkkër yi.
Sang la.
Suñu la séenee ngay ñëw, boo ne salaamaaleykum rek, dem nañ wuti la ndox tegal teg jox la. Dalal la, dëfal la. Soo indee ak leneen ak loo mën a indi, soo ñëwee ñoom bu ñu la tempéré rek, da ngay xam ne daal dëgg-dëgg.
Dañ lay dalal, dañ lay dalal.
Dañ lay dalal.
Wallaahi.
Dañ lay dalal ba pare di la assister.
Ba pare nag kiñ ko dénkoon.
Di la assister.
Serigne Modou Bousso Dieng. Kooku Kooku ab Serigne Fallou la woon rek.
Valeur am yéeme na. Yaay bu wér. Baye Cheikh.
Ab Serigne Fallou la woon rek.
Wax bi tatone woo ko de.
Eh it man dama waxantu.
Wax bi tatone woo ko de.
Comme li xale yi di def nii, ay boy Assane ak boy Exidex ak yooyu.
Yo.
Ay boy bijou. Ay may boy yi ñuy def yi. Man xale yi ñuy def, man du ma ko def de.
Baye Cheikh, Dinaa la wax benn anecdote bu ndaw su ma saana Non, mais kooku leer na réew mi.
du ma waxantu. Man savant la, savant. Savant laa de.
Non mais Baye Cheikh, nit sax du ne nangam.
Serigne Modou Bousso Dieng, Serigne Fallou la woon.
Waaw.
Loolu savant rek moo ko mën a wax ci télé. Loolu animateur simple bu simple nii rek. Animateur kese buy wax nii. Loolu moom, loolu animateur mënu ko wax ci télé. Serigne Modou Bousso Dieng.
Mënu ko génne.
Mooy Serigne Fallou. Loolu nit simple, loolu oustaz si sax Pape Hann sax mënu ko wax.
Baye Cheikh su masaana tabbi fii ci Patte d'Oie, Dafa am benn góor goo xam ne gii genre tubaab la moom, nit ku ñu la, mais tubaab d'origine la.
Am lu fa jëlee.
Bu ñëwee Bu ñëwee gis oto yëpp jalonné, kenn amul foo jaar, mu ne mais xanaa na am moo am, na am na bañ a am du am moo ñëwaat.
Waaw, mel ni man rek. Man damaa ñuul Moo ñëwaat kay.
Waaw, ndeysaan, boobu kooku nag mooy Serigne Modou Bousso.
Wallaay, Serigne Modou Bousso Dieng moo tax way ba ko Youssou Ndour way kenn dootu ko naatable. Ñu ngi ndokkeel bu baax njabootam.
Wallahi.
Soxna Awa Gajaga ñu ngi koy massa suñu yaay la.
Waaw, yaay ju baax.
Soxna Kiné Kanji dafa daan def bu xëyee rek, jamono yi may nekk ci rajo bi, day wax ñi liggéey ci këram ak ñi mu nekkal: "Jàppal leen ma sama doom ji, jàppal leen ma sama doom ji ci rajo." Barki borom Touba, barki Serigne Touba.
Est-ce que
Bu ko defee ñu jàppal, fekk mu ngi xawoon tawat nag jamono yooyu, waaye tawatam gi yëpp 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 dafa doon bëgg di ma déglu.
Di la déglu.
May wax sama ngéwéle yeeg yooyu may wax ci rajo bi.
Waaw, da koy da leen di neex.
Dafa daan seddal seddal Wallaahi, wallaahi.
Da leen di neex, da leen di neex. Nde Baye Cheikh, nit jaamu na Yàlla te yëgu ko.
Déedéet, wallaahi.
Am na ñoo xam ne ñii teraanga mag ñi fekku leen fi, waaye fexe nañu ba jaamu Yàlla ci mag ñi, am ci seen barke.
Wallaahi Mbay, wallaahi.
Moo tax jëf rek a wóor.
Wallaahi, jëf a wóor.
Waaye yéen yéeg idi ci des yëpp ay détails la.
Wallaahi, wallaahi.
Baye Cheikh Nabir.
Wallaahi na biir Mbay mu ngoog. Xam naa daañ ci gën a ñëwaat tey ci guddi, incha Allah, ci wëndeelu bi. Dinañu gën a waxtaanee ñu baax ñooñu.
Waaw, c'est important.
Ndax Yàlla na sunu borom taxawu ñu ba ñuy gën di gëstu ci liñ fi bàyyi.
Alhamdulilah.
Loolu moo tax sax sa teewaay chaque jeudi, ndax alxames bu jot fàttaliku gi da nga ñu koy jagleel.
Dëgg la.
Ñuy fàttaliku mag ñi. ci jàngale.
Dëgg la. Ci jàngale, xam nga.
Programme mu école la.
Baye Cheikh, moo tax ñu ngi ca ndëkkal Ousmane Sène Blay, mag mu baax moomu ci Tëngéej. Nee na mu du may garmi, alxames du ma nelaw.
Wallaay.
Tant que tegu leen micro yi.
Ousmane Sène Blay.
Waaw, Ousmane Sène Waaw, moo àndoon ak Mansour Mbaye, Baye sant.
Moo àndoon ak Mansour Mbaye. Moo àndoon ak Amath Sam Wañ.
Amath Sam Wañ.
Wañ Galo Wandaake Demba Labba Siré Buubu.
Billaay, billaay.
Mag ñu baax ñaa
mag ñu ñooñu, Baye Cheikh, kenn du ñoom.
Ça c'est les enfants, xam nga mag ñi.
Déedéet Mbaye, fi ne écouter rek lañ def, écouter.
Ñoo dëkkoon.
Xam nga le verbe écouter.
Je te jure.
Le verbe écouter rek lañ jàpp ñoom ñëpp.
Kese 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 kese, xale yi xamuñu mag ñi. Ousmane Sène Blay, Thione Seck woy na ko woy bu neex.
Waaw, ak xaar mbay ma jaaga.
Blé. Ndeysaan.
Ak xaar mbay ma jaaga moo ne ko belee loo ma deseel.
El Hadj yaa ngi dawloo suñu
Nanga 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 nangami yooni màkk belee loo ma deseel.
Wallaay, belee loo ma deseel.
Belee ay non, ñu yëpp na.
Mbay kiyeti garmi kiyeti, yow la xale yi naan kiyeti garmi kiyeti, li la Sénégalais yu bëggee ñoo ko xam, garmi kiyeti mu ngoog. Et puis Oustaz Assane itam mu ngi fi comme chaque jeudi. Yaa Oustaz, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel, jox la sa wàccuwaay, bég lool. Depuis un moment nag ku la seen rek xelam dem ci Baye Niass. Waaw, man sax Assane Niass laa koy woowee fan yi, ndax koppati beeg silvissé beeg set bi, ku ko seen rek xel dem ci njabootu Maam Baye.
Macha Allah.
Noonu rek, noonu rek la mu nee jékki-jékki rek mel ni ku dëkk Canaba. Assane moo amul sens interdit ci benn ëtt këru diine, maanaam fi dans quelques jours léegi nii boo ko xoolee day mel ni ku dëkk Canaba.
Mën na dëkk Mbëlëxe.
Xoola, day mel ni ku dëkk Mbëlëxe bu ko neexee. Yenn saa yi nga xool ko, xoola, mu jox la waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Xeer tur bi xeer.
Da ngay jékki-jékki rek xool Assane mu jox la, xoola, Gànna Mesere. Moom Assane moo mel noonu, amul sens interdit ci ëtt yi. Am na jour yoo xamante ni xoola te kër sëñ Maodo rek lay nekk, da nga koy xool rek gis ni kii nduttu la dëkk, Tiwaawan la dëkk. Kenn mësul gis lii. Y a des jours yoo xamante ni nag, surtout temps yi ñuy baal, da nga koy xool rek mu jox la waa kër Abbé Pierre. Kii mën a dëkk ci dëkk bi. Assane par samedi boo ko xoolee, xoola, Jean Paul la lay jox. Day def costume am, def tête de nègre am, dóor ci pat defam, romb Mariam, bàyyi fa Rasul, ñu ànd kër Henriette. Waa jaa ngi.
Assane Caméléon.
Caméléon pire, amul sens interdit, macha Allah, ci benn ëttu këru diine. Ñu ngi lay ziar bu baax, yaa oustaz, di la ndokkeel.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax Alaaji, di ziar bu baax Alaaji Amadou Mbaye Garmi.
Jërëjëf.
Ziar bu baax ex ak Bijou ak téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo ñuy topp saa su nekk ci Yeewu Leen. Leen ñaanal jàmm ñoom itam, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal leen ko. Xam nga li nga wax def na ma ay reetaan, mais sant naa si Yàlla.
Yàlla tël.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne alxikmatu dallatul mu'min. Nee na lu baax jullit moo ko moom. Fu mu ko fekk bu ko ci kenn ëppale.
Déedéet.
Waaw, te ñi ngi fi wax ñëpp, këru diine yëpp benn lañ.
Benn amoo ci sens.
Benn lañu. Maam Abdou Dabakh radiyallahu
Xalif boo seeti bu ne la ana oustaz Assane.
Waaw, sant Yàlla.
Sa xol bi day mujj jeex sax. Foo dugg kër xalif boo seeti, waaye nuyu leen mu oustaz Assane waay.
Sant Yàlla, sant Yàlla, parce que xam nga loolu mooy wane ne yëf yëpp benn la. Te yéen a ngi koy wax léegi si valeur yi nga xamante ni ak moral yi nga xamante ni mag ñi dañu ko bokkoon. Tey jii ñoom ñëpp ñoo bokk li nga xamante ni benn sumb.
Dëgg la.
Kenn rek la ñuy bàccal, mooy Seyduna Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Kon lépp la nga xamante ni wax fa dëgg Yàlla bàyyi nañ ko fi, man jàpp naa ne ku nekk foo nekk rek jàppal ne yaa ngi téye si buumu Seyduna Muhammad Ci léegi yaa ngi teg def li nga xam ne moom la ñu mag ñi digal, di bàyyi itam li nga xam ne moo di seen ay tere.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax réew mi, kaay ma wax la tamit, Baye Cheikh, soo bëggee dégg dëgg, coolee fi nekkee yëpp, mais ëllëg kenn rek mooy séddale, Seyduna Muhammad moom rek mooy séddale. Koo yaakaar rek moom la yaakaar.
Borom barrière or ba ca Moom la Papa An tuddee ku sakkan.
Borom barrière or bi. Ku sakkan ki, te moom nga moom ku ne xam na ne fa mu dëkkoon si Madinatu Munawwara, dëkk na fa ba dëkk fa ak ña nga xamante ni bokkuñu woon sax ak moom diine.
Laaj ma man mi fa dem.
Voilà.
Xale yi demuñu fa.
Nee na da ngay dem sax ñu lay wax ne mbuumu koŋ bi mu doon sol, doon ko xeexe, laata muy génn àdduna dafa am benn yahud, maanaam benn juif bu mu ko tayle woon. Ndax boobu soxla na dara si këram. Xëy na dëkk bi xaw a sant Guèye bu, mais am na lu mu si bëggoon jàngale aussi. Parce que boobu am na ñu nekk Médine gëm ko, ànd ak moom te mënoon Yàlla mën leen gan. Mais teewul da leen fa bàyyi dem jëflante ak ki nga xam ne bokkuñ diine. Li mu siy jàngale mooy mën nañ bokk penc mu ñun ñëpp. Ku nekk gëm la nga gëm, ku nekk respectal sa morom sa la mu nekk. Te du tey ñu dund si jàmm, dund si salaam. Keroog ba mu génnee àdduna, waa ji indi ne ah, keroog de dafa ñëwoon jël si lii, jël si man nangam. Lii la ma joxoon comme garantie. Ñu ne ko léegi, mu ne leen comme moo def lii, te ak ñi ko gëm ak ni mu baaxee yëpp, delloo naa leen ko. La mu jëloon si man bàyyee naa ko. Donc loolu mooy wane ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy quintessence bi. Kon fu waay jàpp rek, jàppal ne jàpp nga fu dëgër a dëgër. Yow itam ñu lay ñaanal Yàlla, Yàlla gën la sàmm, Yàlla gën la aar, laax la fu yàq yeggul si daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax saa su nekk itam nit ñi ku ne foo tourné la, ana Baye Cheikh, ana Baye Cheikh, ana Baye Cheikh. Man leen jël na yoonu boppam. Fi mu ne nii kenn xamul si yoonu boppam daal, yoonu boppam daal la jël. Waaye sant Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may rek ñu koy def ay at yu bëree bëri.
Amiin.
Ñëpp fekk mu ànd ak xéewal ak Su tënd ak ziar bu baax Alaaji.
Amiin.
Moom xam naa ne tamit gën nañ gise tuuti depuis gàmmu bi ba léegi, mais fi mu nekk sa zone bi moom macha Allah. Waaw, bii moom xam naa ne Waaw, bii su yow it dafa am loo xam ne dafa rafet.
kii rek bañ a kii rek mbay.
Ay nit bu ñu nekkee, lu rafet rek moom war a dox seen diggante.
Dëgg la.
Kii ne mu la taxawoo Paris ba TFM.
Jërëjëf Seck. Yaa mën a atte dëgg.
Am na leneen lu war sa diggante ak moom.
Feeñal nga sa robe ba mu soloon, robe bu gode ba te mu xaw a def nii sax, feeñal nga ko mbay. Ma tàmbalee foofu.
Waaw kay, sac comme
Te dara xewul.
Te dara xewul.
Comme sac baa ngi nii soriwul. Yow yëkkati ko rek am def ak gar mi léegi balaa dara.
Ñu xii rek joxe ci yoon.
Mais Bijou dafa yàggee loolu de. Gis nga dof dof lam gii da cee yàgg de. Damay ànd ak moom des fois ci ay xew wala affaire yooyu, géwél yi dar ko. Xam nga maam ji Denise la tudd, Denise Yoro Ndiaye, Baba Yoro Ndiaye, Alkumba Fambooj Ndiaye mi ci cand sa maama wàcc njar meew, wax ko yu baax, wax ko yu baax, day jékki-jékki ne ma: "Je fais comment?"
Nga ne ko doni.
Ma ne ko: "Man ngay laaj tu fais comment?"
Xarul.
Musuma gis loolu.
Nangootul dégg olof.
Du dégg dara.
Cey mbay.
Moom bu tag yi jibee rek, Alkumba Fambooj Ndiaye ma sa maama da wàcc daraf wàcc njar meew ak xaw ma kan mi ci cand nee na dañ koy tagg ba taggee ko Denise, maamam benn maamu tubaab bu mu amoon, Denise Yoro Ndiaye ak Baba Yoro Ndiaye. Xoola day jékki ba je vais faire comment, te moo gën a xam comment il faut faire: prendre ton sac, ouvrir le pochette et prendre des liasses et faire le batterie na lampe yi tàkk.
Billaay wallaay.
Te vraiment mag, gis nga mag des koy cëral. Li tax ñu war a cëral mag, ndax bis bi ñu koy mayee, man la ak Garmi ñoo nekk Paris toog.
Sérieux?
Ci suba si, barki borom Touba.
Dañoo am beneen
Ñu xëy di tourner Yeewu Leen. Bi ñu defee Yeewu Leen ba pare, Garmi ne ma: "Ah Mbay, nañ dem waaj pour dem ci takku Bijou bi." Ñun daal fi ñu taxawee di waaj a dem ci takku Bijou bi, ci la ñu gis Bijou ànd ak jëkkër ji te mayeeguñ leen.
Ñu noonu soog a egg si moom la jóge.
Te mayeeguñ Gaa yooyu jékki-jékki seen benn waaye bu dugg si: "Bonjour, bonjour." Ba jëkkër ji xamul sax luy naajo. "Bonjour, bonjour." Pour man caa minu jibi la wala ku mu bokkaloon étudiant en France et tout ça. Mu ne ma: "C'est lui, c'est lui Djibi." Ma ne ko: "C'est lui Djibi, c'est qui Djibi? Ton mari, tu dois pas le voir avant mariage."
Mariage, waaw.
Non, il vient d'arriver. Mais ni ma xoolee Djibi, il est venu hier. Jibi moomu ma gis.
Démb la
ba ci takk laas mu seer doog a yeew dox di tërëf. Il est venu avant-hier même.
Yàgg naa yegg si.
Ñëw na bu yàgg. Parce que mag bi ñoo bokk hôtel te minute bu nekk day jékki-jékki: "Tu sais, moi je me couche très tôt, donc moi je peux pas rester là à parler, je vais aller dans ma chambre."
Te Bijou, en temps normal, on peut rester à discuter jusqu'à 5 heures du matin. Mais j'ai remarqué que 2 jours avant son mariage, 20 heures, Bijou ne ma: j'ai acheté mon kebab, je vais aller dans ma chambre. Ma ne ko xanaa seddaay bi? Mu ne ma: oui, j'ai perdu l'habitude avec le froid de Paris. Même si j'ai vécu ici, je ne supporte plus le froid. Je vais aller dormir. Mais Jibi bi ma gis, il est venu il y a 2 jours. Ma jékki-jékki gis yaayam jóge Italie ñëw: ma, comment vas-tu? Yaayam aussi moo gën a cool. Sama doom ji, nam naa la. Moom tam elle parle comme Bijou. Ça va? Ara Bijou? Jibi ñëwagul. Ma ne ko ma ñooy wax, Jibi ngi fi depuis 3 jours. Mu ne ma loolu du dëgg, du dëgg. Bijou sañu maa def loolu. Yaay ji day mel ni kuy chanter. Te ba léegi dafa gëmloo yaay ji ni Jibi jour boobu la ñëw. Te man am naa yaqin ni Jibi ñëw na ay 4 jours avant.
Ma ngay saa yoo waxee yokk ñaar.
Yi dem bay yeeli maam jaru ko de.
Bilaay walaay.
Léegi nag boo joxul gar mi yeeli maam, dinaa ba raconté waat yeneen affaire. Tournage double vie dinaa ci ñëw. Ah, man mun naa ñëw ci yu ne, na ñaaw rek.
Waaw, na
Man moom bu ñaawee rek ñaaw na. Man moom na ñaaw rek. Bu ñu xasee ba yàqoo, yàqoo nañu. Bu xasee ba ñaaw, ñaaw na rek. Bu lépp demee ci place publique bi, na ku ne génn li nga am, ñu teg ko ci place publique bi, def ko taabalu yaay ngoone mu yaa ngoone mu jeex. Ñu njaay njaay mi rek. Bu yeelu maam génn, na yeelu maam génn, nga jox ko garmi.
Moo gën a wóor de.
Génne.
Génneel.
Ah, ma jox la sa sac. Voilà. Très bien, jox ko rek ak code beeg yëpp.
Jox ko
Sinon double vie yeeg, tournage yeeg, rendez-vous yeeg, baali yeeg, yëpp dinaa ko jox. Na ñaaw rek, bu xasee ba ñaaw ñaaw.
Waaw jeex ko umba carte bi génn na.
Waaw, carte.
Waaw, kon ñu téye.
Waaw, ci jàppandiku.
Du ma
carte visa bi génn na, mbay.
Voilà, boo joxewul yeelu maam daal, man dinaa joxe toutes les informations concernant toi et Djibi. J'ai des informations, damay wax tournage yi de.
Doo jàll ci yow de.
Exidex, ñu ngi lay nuyu, merci encore d'être là, bonjour.
Fàtte woon naa ne nuyoo guma di.
Waaw, nuyoo goo kay ba tey, damaa bëri wax di.
Kuus, maa lay nuyu waay.
Dama sama xarit ba ne woon yow bu ñu lu ñu la namoon rek benn jour ngay récupérer lépp, dañuy bëgg nga delluwaat. Lu ñu la namoon rek bëgg nañu nga delluwaat ko.
Non mais toogal Pape Cheikh, di la nuyu waay, yow it di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay aussi, di jox di nuyu Garmi bu baax a baax a baax moom it. Wax dëgg neex yàlla, ndax jeudi dañuy yàkkamti moom it bokk ma plateau bi. Islam Oustaz Assane tamit noonu moom it, macha Allah, bëgg nañ toujours di feggoog moom di waxtaan mu ni yee ci diine. Bijou moom, voilà, donc compagnonnage bi. Donc c'est toujours avec Waaw, mais en fait j'ai xaw ma nu mu demee man daal, peut-être c'est l'âge aussi, hein.
réer.
Est-ce que c'est l'âge? Tu sais, des fois da ngay bëgg un français assez soutenu, mais tu perds les mots. Voilà, ça arrive, hein. Ça arrive, hein. Tout le monde n'est pas moi, hein. Ah mais franchement, hein, Un français assez soutenu n'est pas facile à xaw ma lan lañ koy waxee.
Mais bon, voilà. Mais man Naturellement doo la ko seet, mais man naturellement dama am problème mu articulation.
Waaw, quand même, il y a des gens qui sont comme ça.
Beaucoup de Sénégalais, parce que ñun
Man dama am problème mu articulation, donc
dañu am accent en fait ñun.
Non, articulé, parce que suñu wax dafa tayel en fait.
Dafa tayel, suñu wax dafa tayel.
Dañu xaw a mel comme italien.
Voilà, léegi boo demee France na da ngay wax ñu naan la articule.
Articule, ouais. Donc Exactement.
Et finalement suñ koy jàngee, mais dañuy wax rek muy dem.
Donc moi, j'ai toujours eu un problème d'articulation, voilà. Donc il faut mu pour gëdd ko pour mu génn, mais donc sinon ah.
Nag mu ñuul boo si amee soow mu weex looy am.
Wallaay wallaay.
Waaye xam naa li baax ci articulation de. Dama lay booleeg Mado. Mado xam na articulation. Boo bëggee articuler, wool Mado. Waaw.
Delloo doo ko
Ah, naa la expliquer après.
Voilà, di nuyu le Pape Cheikh, donc di nuyu téléspectateurs yi aussi. Fas yéene ànd ak ñoom rek ba 11h. Sinon ñuy fàttali tey dañu waxtaan ci ñaar yi nga xamante ne andi woon nañu ko mardi, muy musique at mode. Waaw, bu ci xajee rek ñu def ko ci. Sinon wi ilaa rek lu ci xajal ñu xajal ko ci.
Dina ci xaj, dina ci xaj. Bon, c'est vrai que dañuy nekk à cheval, dañuy nekk à cheval entre studio bi ak beneen studio bu Télévision Futurs Médias, puisque Abdoulaye Cissé ak rédaction bu Télévision Futurs Médias, ils sont en train de se préparer pour won téléspectateurs yi, yéen won leen li nga xamante ni mooy xew ca Conseil économique, social et environnemental, puisque tey la ñuy installé équipe yu Idrissa Seck. Donc ce qui se passera là-bas vous sera, dinañ leen ko nettali, wan leen ko en temps réel ci Télévision Futurs Médias. Donc ñoom it bu ñu noppee dinañu continuer. Tey sax am na nu muy demee, ma leb heure.
Waaw.
Waaw, lépp.
Waaw, mun naa leb heure bi, ñu continuer ba midi 30. Tout est possible, hein. Tu sais, avec moi tout est possible, hein. Ah ouais, tout est possible, hein. Voilà, donc tout sera possible. Dinañ ko teg pour téléspectateurs yi. Bijou si enfin nuyu naa la.
Kon yaa may soog a
Man fàtte woon naa ne nuyoo.
Yow ba léegi maa ngi ci nuyoo bi.
Yow kon da ngay xëy engagé ma nii matin bi ba léegi nuyoo.
Parce que da ngaa sañse toilette.
Def lij ko lañ.
Yow normalement lii nga sol, xale yu jigéen ñi bu ñu leen dee takk, yii la ñuy sol, muuru, bind seen heure ménage, ballon yooyu. Toog muuru def nii seen fudda ñi la ñuy wane. Am na ci sama xarit boo xamante ni yaay ji la ñuy takk fan yële. Yaay ji, barki Serigne Touba, dafa def ballon yi, toog ci kaw lal bi fuddanu, ñu koy photo. Ñu daal dañoo wër xale bi ba sonn, gisuñu ko, dekk xale baa nga police. Ñu ne ko loo fay wuti? Mu ne yaayam la porté ji woon plainte. Effectivement, parce que moom takkaguñ ko te sama xarit la, maanaam mag la. Dem quatrième, loo def si fii? Mu ne sama yaay laay porté plainte, di jooy dëgg. Mu ne moom muuroogul, yaayam di muuru, di def heure ménage, def ni kii seen fuddën yi ñuy def, ñu defal ko heure ménage.
Def fuddënam bu baax.
Photo yëpp dugg WhatsApp. Non, WhatsApp toj na dëkk bi. Tàllal tànk yi comme ni ñuy tàllalee seen tànk yi noonu, jël tànk yi teg la ko, ñu fuddënal leen seen loxo yi, defal leen heure ménage. Moom la yaayam def. Barki Serigne Touba, man du ma waxantu. Ñun daal dañoo jékki-jékki rek di wër sama copine bi, di ko wër, di ko wër, di ko wër. Ma woo ko ne ko waa puis tu es où? Mu ne maa ngi police quatrième. Ma ne ko loo def foofu? Mu ne ma sama yaay laay plainte, dañ cee jàpp, jàpp ci, jàpp ci, jàpp ci, jàpp ci ba mu dellu siwaat. Xam naa mere nañ ma fi mu ne nii.
Bilaay wallaay.
Waaye du ma tudd
tur.
Mais sama yaay jooju maa ngi koy souhaiter un heureux ménage, parce que sama ndey jooju vraiment takk nañ ko keroog. Moo tax damay jékki-jékki ne ko takk nañ sa ndey bu yàggul rek leen. Bonjour.
Bonjour.
Ay nuyul bisu. Bonjour.
Bye. Tey li nga yeewoo baaxul dara.
Yow 10 heures nga nuyoo nii.
Li mu yeewoo baaxul.
Non, ni kii bi mu demee États-Unis ba léegi, dama leen koy wax ngeen may weddi. Am na lu mu àndaale.
Te kat mag la ma de. Fi mu ne nii mag la ma, mag la ma, yu bëri mënatuma ko sax, waaye naa xëy di wax rek. Naa xëy di wax rek.
Comme ni xëy di wax rek, tout à l'heure bu fekkee xaj na si ak duplex yi ñuy def, demoon nañ def interview maître Massokhna Kane plutôt, nekk président de l'association sénégalaise de défense des consommateurs, pour waxtaanee coow bi nga xam ne moo am actuellement entre parents d'élèves yi ak école privée yi, ndax dañ leen di fayloo mois yi nga xam ne élèves yi toog nañu ko, jànguñu ko pendant période Covid 19 bi ak couvre-feu yi.
Voilà, parce qu'il y a plein de parents d'élèves yoo xamante ni actuellement ñu ngi doon casse, te pourtant ñu ngi doon fay, te y a pas eu de cours pour leurs enfants. Donc on va essayer d'en parler si on a le temps bu ca kanamee ci Yeewu Leen bi. 9h55 mooy doog a jot. Ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Xanaa Assane fàttali mbokk yi ni duggaat nañ ci weer bu bees, ah. Depuis mardi ñu ngi ci rakki gàmmu.
Waaw.
Ah, ñu ngi rakki gàmmu de, rakki gàmmu moo ci topp. Donc ñu ngi ci beneen weer.
Rakkaati gàmmu. Loolu mu nekk la nga xamante ni mooy que ne toujours bés yaa ngi dem, semaine yaa ngi dem, weer yi itam ñu ngi dem, at yi itam ñu ngi dem. Nga xam ne weer bi ñu génn mooy weeru Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gën ji mi def. Nga xam ne ren ni ñu ko dundee dafa particulier, ndax ñi gàmmu nañ, ñi gàmmu, mais jàpp naa ne ñëpp gàmmu nañ. Ndax ñii ko deful nañ ko daan defee itam def nañ ko fa nga xamante ni moom moo di seen kër ya. Te loolu rek moom mooy li nga xamante ni moom moo si ëpp solo, mooy màggal fàttaliku juddu Seyduna Muhammad Xam nga weeru gàmmu bi dañu jëloon benn tendance, maanaam alxames bu jot rek dama doon jël benn yonant, doon ko Doon ko waxtaane.
sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonte yàlla Suleymaan alayhi salaam waxtaane nañ ko fi, yonte yàlla Nuux alayhi salaam, yonte yàlla Yuusuf alayhi salaam waxtaane nañ ko fi. Tey nag dama noon bu ñëwee incha allah ñu waxtaane yonte yàlla Moussa alayhi salaam. Waaw, lu tax ma andi ko, maanaam parce que dama xool fan yi yëpp, jamono yi yëpp, ni nga xamante ni noonu la nit ñi wala ñenn si nit ñi bëgg di jëfalante ak ñi nga xamante ne ni ay kilifa lañ. Te kilifa dañ koy wormaal ak nu mu mën a mel. Ku ne xam ne yonte yàlla Moussa alayhi salaam, yàlla daf ko yónni woon si Firawna, te Firawna keroog ba mu waxee ne man maay yàlla, nee naa Iblis keroog dana dof ba moom rey na jabar ja. Iblis foogoon na ne balaa muy bouger mètre yàlla tukkal àdduna. Ndax li Firawna wax kenn mësu ko wax. May yàlla. Iblis jay na ko ba mu ne may yàlla. Iblis daw. C'est que neen de kii moom dof ba rey na jabar ja, xaaral ma jóge fii yëpp.
Kii moom
Donc mais teewul Ak la mu def, la mu kii yëpp bi Yàlla di yónni yonent Yàlla Moussa alayhi salaam ak Haroun, leen bu ngeen demee si moom, waxe leen ak moom nii ak nii ak nii, parce que kilifa la te Yàlla mooy tànn kilifa. Pouvoir, Yàlla mooy jël si pouvoir am compal si nit mu nekk président de la République, compal si nit mu nekk chef d'entreprise, compal si nit mu nekk directeur général, compal si nit mu nekk ministre, compal si nit mu nekk chef de famille. Yooyu yëpp ay pouvoir yi nga xamante ni yu wuute la. Si kanam tuuti incha Allah dinañ si pour nit ñi gën a bàyyi xel kilifa yi, gën leen jox gëdd, xam itam naka la ñuy doxale ak ñoom ak naka la ñuy waxe ak ñoom. Parce que dafa am lu ñuy olof di faral di wax ne nit boo ko yeddee si mbooloo, yeddoo ko, da nga koo xas.
Dëgg la.
Am na kilifa boo ko waxee, am na nooy waxee ak moom si mbooloo, yeddoo ko, da nga ko xas. Mais am na noo koy jële en apart, wax ak moom, li nga koy wax da nga ko dana ko bàyyi xel, te am na nu muy demee sax bu paree dana ko jëfe. Mais léegi nag Sénégal dafa xaw a doy waar. Dañ gis ku jàpp kilifa, wax ko lu nekk, président de la République kilifa la, bëgg a xotti xormaam, bëgg a nangam, bëgg a nangam, sous prétexte léeg-léeg sax nga dem bay juger foi am, naan gëm naak gëmul ak nangam la nangam, yooyu yëpp incha Allah. Te juger kenn rek moo ko war a def, muy suñu Borom subhanahu wa taala. Nit warul waxal kenn lenn si la nga xamante ni xëy na wóoru la wala amuloo certitude. Même boo si amee certitude, li gën mooy nga rafetal sa diggante ak moom. Boo si mënee màndu nga màndu, boo ko mënee teg si yoon nga teg ko si yoon, boo ko mënul, man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw liyasmut. Sallallahu alayhi wasallam nee na ku gëm Yàlla, gëm bés penc, looy wax na doon lu baax wala nga tëj sa gémmiñ.
Parce que nit ñi de léegi ñooy juger seen bopp.
Voilà, te warul demee
ñooy atte seen bopp, te Yàlla moo war a atte, mais ils sont qui pour juger?
Ah, alaysa allahu bi ahkamil hakimin. Sallallahu alayhi wasallam loolu la waxoon.
Jommi.
Nee na ku Yàlla audité jàpp la.
Léegi nit ñi ñooy juger, ñooy Yàlla.
Ñu ne ko ba si yow, mu ne ba si man.
Ça commence à
Nañ xoolaat kilifa yi.
Dañ leen tëj perpète.
Nañ xoolaat
ñu ngi dund, mais tëj nañ leen perpète ci société.
Waaw, nañ xoolaat kilifa yi ni ñuy doxale ak ñoom. Wax day teggine, wax day rafet, wax day am yar, wax day am teggin. Waxoon naa ko.
Te moytul ma ku Yàlla cëral nga bugg ko décëre. Xaw ma nan laa ko mën a waxee.
Rek,
moytul ma ku Yàlla jox cër, yow nga jóg ne yow daal yaay Samba Suuna Corono Mbaan, yow yaay jugé yow. Moytul leen ma ñooñu. Barki Serigne Touba.
Radiyallahu anhu. Moom laa
Ku Yàlla jox cër rek, jël ko rek sagal ko. Yow nee nga yaay dàngin gi njaay.
Xam nga, par exemple, ku mel ni ku jiite réew.
Man bu ma leen toppee damay wax ba dellu Amérique te du ko jar. Bàyyi rek ma bàyyi leen ngeen déroulé.
Xam nga Sénégal li fi nekk si ay doomu aadama, Yàlla tànn si kenn ne moo jiite réew mi.
Yàlla teral, cëral leen.
Am na la nga xamante ni moom nga ko war a jox.
Dëgg la.
Si cër ak lu mën a xew. Parce que Yàlla moo jël si cëram. Yàlla moo ne man maay def nit mu nekk kilifa. Qul illahumma malikal mulk. Man maay def nit mu nekk
Sama yaay moo neex. Cim yooyu lay def. Baal ma de, Assane.
Non, comprendre naa, sa xol moo yëngu rek. Parce que ku dégg sofaan Voilà, ku dégg sofaan itam faaw ngay jékki-jékki am loolu.
dagg daal.
Dëgg la.
Donc daal loolu lañ bëgg a waxtaane. Amaana liñ si génnee, si liñ si nar a génnee si ay jàngat, incha Allah.
On va en parler.
Comme ni ko ñëpp waxee, bu ñu ko taalu mayee, bu ñu ko bàyyee xel rek, lépp dina rafet. Allah.
Oustaz Assane, damay dégg toujours, man damay def, dama koy wax souvent. Dañ ma koy laaj. Ñuy wax bu ne Seydina Muhammad ñi alayhi wa sallam, man dama naan sallallahu taala alayhi wa sallam.
Sallallahu Waaw, ñaar yëpp baax na.
Waaw.
Parce que boo ne wala ñu ne Seydina Muhammad, nga ne alayhi salaatu wasalaam sax baax na. Maanaam par exemple, dañ exemple buñ ne sujet verbe complément. Ah, par exemple nga jiital sujet bi wala nga jiital verbe bi wala nga jiital complément bi, l'essentiel phrase bi na nekk la nga xamante ni lu mën a déggu la, lu grammaire nangu la rek. Parce que bu ne yoon Seydina Muhammad, nga ne sallallahu alayhi wa sallam, mooy Yàlla na Yàlla julli te sëlmal si moom. Sallallahu taala, nga ne Yàlla na Yàlla mi kawe julli si moom.
Mooy sabbal.
Waaw, mooy julli si yonent bi. Bokkul ak Sabbal.
Julli ci yonent. Ah, bokkul ak sabbal.
Dana sallallahu alayhi wa sallam ak sallallahu taala.
Waaw.
Boo ne sallallahu alayhi wa sallam mooy Yàlla na Yàlla julli si moom te musal ko. Boo ne sallallahu taala, Yàlla na Yàlla mi kawe, nga xam ne lu kawe Yàlla la féete kaw, alayhi wa sallam. Te taala bi rek yëpp benn la.
Mais yëpp de same la. Ah, tu es beau ak tu es très beau.
Waaw.
Tu sais, les jeunes, ils réfléchissent plus, hein. Je peux te dire tu es beau, oui, c'est une belle phrase.
Taala ji mooy wane kawe kawe Yàlla rek.
Comme je peux te dire oh, tu es très beau. Waaw, sallallahu taala ak
alayhi wa sallam mooy Yàlla mi kawe, Yàlla julli si moom. Sallallahu nag mooy Yàlla waa bañ si yokku kawe.
Yokk ci wax ji la
L'essentiel fu ñu ne yonent bi rek, sallallahu alayhi
Sallallahu alayhi wa Macha Allah.
Moo ca jaadu, sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf yaa Oustaz. 10h02 mooy doo ko jot. Bu leen fàtte ni itam ñu ngi waajal fii tey samedi Youssou Ndour ak Super Étoile. Xam ngeen ni am ngeen possibilité tànnal seen bopp woy yi muy yi ngeen bëgg mu tëggal leen. Loolu nag mën ngeen ko def dès à présent. D'ailleurs Écritel baa ngi jàll ci suufu écran bi, 88 628 80 80, c'est un numéro de téléphone boo xamante ni bu ngeen ci wootee mën ngeen def seen ay commande. Bu ko defee samedi soir Youssou daf leen di livrer woy yi à domicile, y a rien de tel. Ba pare Bu ngeen amee anniversaire wala lu ngeen mënti bëgg mu souhaiter leen ko ba noppi itam ngeen mën a am possibilité gagner ay bagues en or ak yeneen cadeau yoo xamante ni on vous offre tout ça ci suñu numéro téléphone boobule di 88 628 80 80. Sànq bi ngay tudd gàmmu, sama xel dafa dem ci way wi ajot ki ne la am way jagleel Assis Ale Ndiaye. Xam nga moom kenn gënu ko ci gàmmu gi. Ba ñu toogee nga ne moom mooy Cheikh Béthio bu Tijaan yi, sama xol bi dafa sedd te loolee lu ko ki ne la am waxal ne ko gàmmu gi ma nga dàq nag yi mu jëm Tiwaawan. Aju ki ne la am nag laa bëggoon tegal leen Alaaji Malick, bu fekkee pare nga woy wi ci kanamu El Hadj Man Mbaye Garmi. Al Amin la ko tuddee. Woy la woo xamee ñi dafa dugg xol, ñu bëggal ci mag ñëpp, ndax mag ñi nag dëgg-dëgg dañu bëgg jotaay bi. Chaque fois dañuy kontaan ci xam ni bu ngeen xëyee di ngeen sàngoo seeni col, surtout maire yi téye seen kurus di seetaan Télévision Futurs Médias, di ñu ñaanal, di reetaan. Ah, yenn saa yi di nga ci gis maire bu reetaan ba jékki-jékki ni bilaay Pape Cheikh mi yàlla na dee. Sama ñoom yaay yooyu lañ lay def, kii yàlla na dee rek. Donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel. Adja Rokhaya Jaxate, Adja Tabisatu Jum ca Italie, suñu yaay yi xëy yëpp àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Adja Waa bii dosé bi la.
Bi mooy garde bi, ah.
Téléspectateurs yi gisuñu ko sax, yow rek yaa koy gis. Mais garde boo koy wane mooy wane sa bopp. Man damay wane, damay wane damay wane
ñu la recadré garde bi.
Waaw, dafa def.
damay wane Comme léegi dëkk bi kenn waxatul baaxu nit yi.
Waaw, nga wane sa
Nit yi duñu waxal nit yi lu baax.
Nit ñi waxal ko seen bopp.
Di wane wu. Man damay wane wu de. Barke Serigne Touba.
Léegi bii mooy
Xam naa ni li ma sol dafa rafet, Maam Modou Joxaane moo ko ñaw. Te su may wax damay, waaw, je me touche, damay laal sama, damay def nii. Xam nga yenn saa yi ma dox wane ni ñaari yére la.
Génne say baax
Kenn du ma ko defal.
Ah, ñaar.
Dëkk bi kenn du waxal kenn lu baax léegi. Affaire moo tax xamuñu lu ñuy dal. Ay nit yu dee ci ay gaal, am na feebar yu bees yu génn fan yi. Ay picc yu génn, xam nga. Yooyu yëpp dafa mel ni ay mbugal la, Assane.
Waaw, mais xam nga
Des fois impression boobu ngay am, ay coronavirus, ay affaires yu grave di dal àdduna bi. Na ma Yàlla baal, est-ce que du yi ñuy defante suñu biir la?
C'est possible.
Yàlla moom la mu waxoon si Alquran rek si Su ma juumoon, alif lam mim, ahasiba nnaasu an yutraku amanna wa hum laa yuftanuun.
Est-ce que du yooyu?
Yàlla dafa waxoon ne si Alquran mu ne ndax nit ñi dañu jàpp ne dañuy nekk rek naan gëm nañu Yàlla, gëm nañu Yàlla, ta nattu ak balaa du wàcc seen kaw. Wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna Allaha alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaadibin. Yaa nee ne si nattu boobu nag laay xam ndax ñi leen fi jiitu woon ñëpp am nañ nattu. Gis nga, moom laay faral di wax, mag ñi ñuy waxtaane ak seen i valeur ak seen yëpp, nattu yu nekk lañ doon dund, mais am na la nga xamante ni moom lañ doon demaale, muy sutura. Am na Lu ñu doon demaale mooy jom.
Nattu mënul ñàkk.
Am na lu ñu doon demaale moom mooy li nga xamante ni moom moo di ngor. Jamono ji nag nit ku nekk kaay ma wax la, kaay ma dee la, kaay ñu kaako, kaay ñu nangam, kaay ñu nangam, kaay ñu nangam.
Bari na fi de, wax dëgg Yàlla. Loolu de mbay.
Te ku si nekk am na la nga xamante ni boo toogoon di ko
Cey mbay.
Man damaa ñëw tàggoo si de, dama ñëw, damay defal samay këyit nii, dama ñëw vacances, damay dem de fii.
wax Ba yowmal qiyaam si ngoon ngay wax sa bopp Di def autocritique du jeex.
Gaal laay jël dem naa dee. Te dem.
Te loolu rek war na
Gaal Amérique sori na de.
Mën a juger mel ni ay dof, ay picc yi génn léegi.
Mel ni dañoo parfait en fait, c'est ça qui
Waaw, mais xam nga
Picc yi génn,
Te ku ci nekk boo toogee war nga xam ne yow am na loo def loo xamante ne buggoo woon kenn xam ko.
Waaye Bijou, Ku uññi sutura nit, Yàlla uññi sa sutura.
wala lu la doy. Mais les gens osent juger.
Dëgg la
Wax ji fukk la de.
Ku toroxal nit, Yàlla toroxal la.
Wax ji fukk la de. Assane, temps yi leer nga de. Yow Alaaji Malick, wane waatal Assane. Yée eh.
Ça soit.
Eh Assane, temps yi yaa ngi ci dara de.
Zuwaay.
Ay li xam génn na. Assane, gëj nga mel nii de, man bàyyiwuma la woon nii de. Assane, leer nga, say bañ weex na, sa mën nga toilette.
Macha Allah.
Yii catuwuma la sax de, dama lay wax li ma gis de, dama lay wax li ma gis. Assane, temps yii, eh Mariam, léegi sa jabar dina la bul génn ci
Non, dañuy sant Yàlla rek. Xam nga li sëñ Touba waxoon radiyallahu taala anhu.
Ah.
Dafa waxoon Dafa waxoon ne
wala moomu doq.
Day bay seex.
Wala moomu doq.
Xam nga sëñ Touba radiyallahu taala anhu dafa waxoon mu ne axiru zamani zamanu sukut wala luzum fil buyut. Nee na mujjug jamono ñaar yi ngay def rek mu génn la si: wax loo war a wax, loo warul wax ne pat, ak dem fa nga xamante ni fa nga war a dem. Nee na boo ko defee rek mucc.
Dëgg la.
Ndax suñu sëñ Cheikh wax na ko radiyallahu anhu. Xam nga nee na Yàlla il est inaccessible, kenn du ko gis, kenn du ko nangam, kenn du ko nangam. Parce que si waxin bu doon ku ñuy gis wala nangam dañ koy indil problème. Parce que nature doomu aadama moo Lijjanti si waxin lijjanti nañ ko.
Lijjanti nañ ko bu yàgg.
Moo tax mu am fulla yi kenn du ko gis. Maanaam li mu bëgg a wax foofu mooy nit ku nekk dafa am foo xam boo fa toll da nga naan tekk rek. Comme li ñuy wax.
Naan tekk rek.
Da nga naan tekk rek ba tekk wan la yoon. Parce que tey jii nii
Li soxna Aïda Diallo naan patade.
Lii Xam nga boo demee si alquran la.
Patade.
Su ma juumul. Maanaam tekk ba yàlla. Lu ne lañ ko waxal. Commencé gis yàlla.
Wallaay wallaay.
Seyduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam, dëgg la Dembay.
Du dëgg. Mais tey jii nii lu ne Alquran boo demee yàlla am na ñu ne si kaw suuf ne ko yaa jur diwu.
Patt de.
Yàlla ne ñu ne ko axa kay, mu ne patt rek. Parce que xam na ne bés Bés Nga xam ne bés du ñàkk.
Patt de. Laari Samb patt de.
Comme bés du ñàkk nag, te borom bi subhanahu wa taala gëmmul nelawul. Mu ngi gis, mu ngi dégg. Ku si nekk rek lépp looy def mooy li may waxaat rek.
Fay de.
Léeg-léeg am na ya nga xamante ni bu amee rek, li yàlla waxoon rek, nañu xool ñun suñu bopp. Ndax digg suñu digganteeg moom problème mën na bañ a am, mais suñu biir ñun, est-ce que bëgg la Est-ce que yéenante nañ jàmm?
Fa la affaire bi nekk de.
Yow allahu akbar, jàng fatiha, jàng sa saar, julli ba ne asalaamu aleykum, te si biir julli gi wala yaa ngi yàkkamti wala dool sëlmal, jël sa téléphone o ex waxal biisu sofaan, waxal bàyyi sofaan, waxal garmi sofaan. Est-ce que sa julli googu yow xam nga ne amul sens? Parce que julli médicament la, day faj lépp loo xam ne soxor la, mbon la, añaan la, dafa war a génn sa biir xol.
Dëgg la.
Xalaat lu ñaaw nag mënul ñàkk, ndax si doomu aadama la bokk si nature am. Mais fexe ba bu ko sa làmmiñ génne.
Dëgg la.
Wala ñu wax diwu sàngam sofaan, nga ñëw di ko wax.
Di ko wax.
Mooy li waa ji waxoon ne ko man day ñëw ne ko diwu sàngam nee ne nangam. Mu ne ko lan moo tax kii sànni ma xeej daluma, nga ñëw jam ma ko?
Mais léegi nit yi dañ la koy buux.
Dëgg la de,
Waaw. Mu ne ko yow kii maanaam kii sànni na ma xeej mooy ñemewu ma ko wax directement.
Naan xaaral ma buux ko snap beeg, xaaral ma buux la
Dëgg la.
Yow wax la ko, yow nga jël xeej bi ñëw yow jam ma ko yow.
Dëgg la, sañ wax la.
Yaa bon yow.
Yàlla na ci yàlla musal.
Kon yow wax ji wax jeex. Kon daal mooy li nga wax, nattu yi bari na.
Waxul ku jot
Ñu ngi wax corona fi, beneen feebar a ngi nii ñëw ak yeneen jafe-jafe yi, nit ñaa ngi dee. Te yàlla waxoon na ko neen nag danaa leen ko nattoo, da ngeen xiif, da ngeen mar, da ngeen rafle, dund bi dana metti, danaa faat ay bakkan yu bëree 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 bëri. Waaye nag bu boobaa na ngeen sàlloo muñ. Sàlloo muñ nag mooy bu ñu la defee la nga xamante ni diis na, metti na, muñee ko yàlla, te yàlla problème boo ko diis dina ko faj.
Dëgg la, dëgg la de.
Problème boo ko diis, wallaay dina la ko fajal ba sa
Moo ca moo ca gën, dëgg la waay.
Ca gaaw de, ca gaaw de.
Problème
Xam nga oustaz, da nga wax lu am solo. Dafa am koo xam ne kii su meree, toute une nation mën nañu mer.
Dëgg la.
Kooku bu ko wax lu bon.
Dëgg la.
Parce que mer bi yemul ci moom. Soo ko piqué rek, am na ñoo xam ne ñu bari la ñuy doon. Ku la soppoon génn ci yow. Loolu dafa jar a sauvegarder.
Dëgg la de.
Ak tam di xool diggante yi, di ci defante lu rafet, di ko ci nar tam. Am na ñoo xam ne ñi da ngay composé ak ñoom, fekk li ngay composé ak ñoom du dëgg ci ñoom. Naruñu ci lu jekk.
Lu rafet.
Wala lu rafet.
Dëgg la.
Da ngay dem ba ci cëppaandaw ga, nga xam ne ki nga séqal, da ngay xam ne kii du nit ku baax.
Dëgg la.
Te gore dafa am solo. Bi lay gore, ku ñu xool te nga gore, da ngay xam ne gore nga wala gorewuloo. Say jëf moo la koy wane. Am na ñoo xam ne duñ jëf lu ñu jëf, am na lu ne ci biir loo xam ne lii dëgg-dëgg du yiw.
Waaye suñu wax yi Dañuy yàq suñuy wax rek.
Te seen bopp lañ koy def. Waaw, te seen bopp lañ koy def.
Nelaw ñu yeewoo nekkat taluñu sax wax yi.
Billaay mbay, billaay mbay.
Ñu naan ni Taluñu yi sax ñoom.
Ñu bi.
Billaay, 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 billaay.
Ay yàq, ñun ñu ngi yàq wax sax, yàlla baax na.
Mais sant yàlla, mais sant yàlla, Sant yàlla,
sant yàlla rek. sant yàlla rek, waaw. Yàlla yàlla sàmm ñëpp te suturaal ñëpp. Ku yabu rek defaraat sa toogaay.
Nekk ci yu baax de moo am solo.
Ku yabu rek.
Ey mbay, ku defee ne daal, ku defee ne yàlla dafa toog rek noppi, lu mu yàgg yàgg nañ taxaw ci loxo bu tedd bi. Moo tax mu toog rek, toog jàpp ñàmburam.
Li xale yi di Xale yi li ñuy foowee sax xamuñu ko.
Loxo bu tedd bi rek la ñu mujje.
Fii wóoratul, fii wóoratul boobu xale yi di foowee ak lii comme guerre.
Lii comme guerre.
Xale yi xamuñu sax li ñuy wax. Fii lii ñu nekkee nii, fii réew mi toll comme guerre, fii wóoratul. Barke borom Tuuba.
Waaw.
Xale yaa ngi koy foowee di ko café, mais xamuñu sax sens
Sens bi.
Xamuñu dayoo bi.
Phrase yooyu noonu. Voilà, on n'est pas là pour vous donner des conseils ni ay joxe leçon.
Waxtaan la rek.
Nous ne sommes pas des donneurs de leçons, mais ñun itam ci dëkk bi la ñu dëkk. Te lu waay dégg dégg nañu ko, lu waay gis gis nañu ko. Yenn saa yi ma tooñ xale yi nga xamante ne bu ñu gisee ñu bind dara rek dañ ma koy yónnee. Dama naan leen ni ngeen amee connexion noonu laa amee connexion, ni ngeen amee portable noonu laa amee portable, te ma ëpp.
Waaye it moo ngi koy defal.
Lu waay dégg dégg nañ ko, lu waay gis gis nañ ko. On est tous pareils dans ce pays. Na ñëpp góorgóorlu rek ba ku ne sàmm boppam, ndax la xale boo waxoon moo am, dëkk bi toj na, bu ko ne yaa ngi wër sa damit. 10h12 mooy doog a jot exactement. Dans quelques minutes daañu dem fi nga xam ne ni mooy Conseil économique, social et environnemental, fekk fa équipe yu Télévision Futurs Médias. Abdoulaye Cissé mu ngi préparé ci beneen studio bi. Bu ko defee moom it dina indi ay commentaires concernant installation bu bees bu président bu yees bu conseil Boobule ki nga xam ne moo wuutu Mimi Touré di président Idrissa Seck, y a eu beaucoup de commentaires, coow li jotoon na bëri ci tabb gi ñu ko tabboon. Ñun duñ ci sori, xam naa dañuy bàyyi ñoom journalistes yi rek ñu am yu ñu ci expliquer. Bu ko defee yéen ñii seetaan ngeen mën koo comprendre. En attendant ñu nit ñu gunge leen ba ca kanam ci Télévision Futurs Médias. Wooyu wi ñu leen tàndal nag sànq ba tey maa ngi koy annoncé, bëri wax a tax tegaguñu ko, waaye defe naa bu noppee rek Alaaji Malick mën nañu ko tegal téléspectateurs yi. Ajot ki ne lam jëlëb woy jagleel ko Assis Ale Ndiaye.
Ni mu bëggee baayam fonke ni Al Amin, nun la bëggee réew mboole tabeeg mbaa. Abdou Aziz Ale Ndiaye, sa mbaax gi rëy na ba jar wër di ko nettali. Fekk nga bàyyi ale ci yoonu baax, bay ci sawar ma way la yaa baax. Soo bëggee mu bekku dal Al Amin, soo bëggee laal xolam Seydi Aboubacar, Aziz Ale Ndiaye Tiwaawan lay sagoo. Ko tudde doom mu jël ci ay jikko, jikkoy Al Amin la la moom mi turandoo tarixa Cheikh bi nga bokk dañ lay tiitoo. Abdou Aziz Ale Ndiaye, ana Bay Ndiaye, mag ju baaxi nii ku ko am dang ko koy wayal. Alaaji Ale Ndiaye seen baay nag, ale ma jigéen joxoy baayam, Malamin Bakare baayam, Buranda la tu segay baayam, kooku ma xure jaay baayam, albak Njaay ku bay baayam, Atumaan Mbiri Njaay. Kooku ma say baayam. Tey ma wax la li nga bokk ak Seydi Aboubacar. Ali Boy, Ali Boy moo jur Roqay Njaay. Ali Boy misel sambay naar, duwaare sambay naar ak coppati sambay naar. Roqay Njaay, Ali Boy misel sambay naar mooy yaay Seydi Aboubacar, borom commando bi kokoy baayu Alamin sa turandoo Cheikh Tidiane Sy Maktoum ak Pape Malick Sy mi ni jooy ak borom daara. Ko ànd ak ki nga àndal lu la neex laaj, Al Amin de la àndal lu ko neex laaj. Guddig Mustafa gi xam nga da koy waaj, dàq na nag yi ñu jëm ci waaj. Baax du fi répété nga ne fi dëkkee jëfe lu baax. Baax ni mu mette nga yàgg ci magi Baay Njaay. Ni ko bokkal teral na ko ndamal gi jawaay. Mbanjo mbaaco Matar Baray aji xuja jobay saay mbokk ndeyam cekkaak nogoy ñooñu coro ñi ngay seen yaay juma yaayam Fatim Sekk yaay.
Mam Binta ma teere yaay xujaat bayaare. Tabe gi ci yow ñépp seere ko borom Chéri Miss Njaay, yaay Muhammad, yaay Babacar ak Elima, mbokk ndam Baay Njaay, chéri Azizi, Baay Waram ak Mam Binta mi teel a réer. Sama yee ñi may jam jam yi jam nan ko Fandeen, jam ko Jobaas, mbokk ndam man soora Xalil ak Ndeyanta ak Wali Njaay, mbokk baayam Masata taaw bi gën ci taaw yi ak Ablaye Njaay ak Babacar Njaay ak Xujja Xadi looy seen yaay. Laaj ma sa xarit Iliman Laam ak am jom bayale sa baay nag fa jaay yaayam ma dagg buri farma aljax Birahima Sele Njaajaan sama mbuur la, Mbay Latir sama mbuur la, te duguleen sama mbuur la, Biram Pende Njéeme sama gam la falo.
Jot xaalis bu jógee France tey la gën a yombati ak Orange Money. Waaw, yéen ñi nekk France mën ngeen toog fi ngeen toog yónnee xaalis seeni mbokk yi nekk fi ci Sénégal ak seen compte Orange Money. Lu yomb! Yéen ñi nekk Sénégal nag di ngeen jot xaalis bi ci saa si ci seen kalpe Orange Money te doo leen bouger mètre. Su leen neexee ngeen bàyyi ko ci seen kalpe Orange Money ngir faj bépp soxla, mbaa ngeen retiré ko ci point de vente Orange Money bi leen gën a jege te doo leen fay benn frais. Lii neexul rek, lu gaaw te wóor ngir jot ci seen xaalis ci #144#. Yeneen i leeral ci orange.sn/orange-money. Nañu àndandoo boole xol yi.
Orange.
Voilà, mu ngoog. Merci, merci Yaoussa, sañ doon waxtaan suñu biir, mu ngoog. Merci, ngërëm ñeel ajot Kinelam, sama yaay ji, du ma doyal ci moom. Ñu ngi toll ci 10 h 21. Defe naa ñun dañuy jël pause, daañu dellu si waat. Ah, ñun ñëpp, man El Hadj Man Mbaye Garmi, Bijou Sy, Exidex ak Oustaz Assane Seck. En attendant, mën nañu dem ci beneen studio bi, boo leen ñu mënee wan Abdoulaye Cissé, ndax defe naa noppi na moom ak rédaction bu Télévision Futurs Médias, puisque xam ngeen ni tey ci la ñuy amal installation wu njiit yu bees yu Conseil économique, social et environnemental. Présidente Aminata Touré moo ko jiite woon. Bu yàggul rek jotoon na nekk invité Déclic ci Télévision Futurs Médias. Ki ko wuutu di président Idrissa Seck. Installation boobu noonu naka lay tëddee, da ngeen koy mën a seetaan léegi nii en direct et en temps réel ci Télévision Futurs Médias. Juste après et juste avant aussi, di ngeen am ay explication yoo xamee ni dina jóge ci rédaction bu Télévision Futurs Médias ci ndimbalu Abdoulaye Cissé, doyen, comme ni ko xale yi di waxee ci kër gi, parce que dañu lay màggetal. Abdoulaye, bu fekkee noppi nga, ñu bàyyi la ak téléspectateurs yi, bu ko defee ngeen tàmbali laata ñuy mën a seetaan installation boobule ca fi nga xamee ni mooy Conseil économique, social et environnemental. C'est vrai que il y a beaucoup de polémiques concernant nomination bu Idrissa Seck. Donc di ngeen ci am ay xibaar yu wér te wóor, beaucoup d'explications concernant conseil boobule ak naka la nu ko war yoree ak naka la installation bi di demee. Lépp di ngeen ko am dans quelques minutes ci Télévision Futurs Média, El Hadj Mbaye Garmi, voilà, xam naa balaa nga ci commenté Abdoulaye doyen, xaw ma defe naa pare nga doyen ah.
Pape Cheikh, tu m'avais promis que jeune doyen ngay wax, yaa ngi yàq affaire bi.
Voilà, on ne s'entend pas.